Yéen Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhanahu wa taala.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi xalaqta nuuruhu awwala kulli shay'in wa sajjada laka fa baqiya fi sujudihi sab'a mi'ati aam. Summa xalaqta minhu nuura al-arshi wal kursiyyi wal lawhi wal qalami was samsi wal qamari wa anwaari al malaa'ikati al kiram wa ala alihi wa sahbihi allazina adaamu ittibaahahu wa mahabbatahu wa xidmatahu ila alhimaam. Salaatan tasiiduhu biha salaatan minka wa min almalaikati summa min almuminina bila xaayatin wala infisaam. Wa radiyallahu an cheikh alxadim qaada allahu maxtaara lahu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu bàyyi xel di ñuy topp ci seen jotaayu xasida yi ñuy baaxoo di ko ànd ak yéen bis bu ne waxtu jot cër bi. Mboolem koo xam ne yaa ngi ne topp fii ba bitim réew rek, noo ngi leen di boole noyo bi nga xam ne moom la ñu Yàlla boole te mu doy nuyoo walis bépp nuyoo ñu tibeeku suñu xol jëmee ko seen jëmm yu tedd yi, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, tey jii ñi nga am pas-pasu incha allahu fas yéene ànd koog yéen ci xasida gu tudd Ilhamul Ilah. Ilhamul Ilah mooy enkewalug Yàlla muy buur. Yàlla mi nga xamee ne léeg-léeg ay jaamam buñ demee ba xamatuñ lu ñuy def, wala nekk nañ ci seeni biiri noon, wala ñu ngi leen di laaj ay question yoo xam ne mënuñ koo tontu, moo leen di enkiwal lan la ñuy tontu, lan la ñuy tontu seen borom subhanahu wa taala. Xasidi gi nag da koo tëggee li nga xamee ne mooy aaya alquran, te mooy wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Kon xasidatu al muqayyada ayatul qur'ani. Waaye day mel ni kon ñaari xasida la, dafa am gu tudd Ilhamul Ilah, googu moo tudd wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibad. Bu dee beneen gi nag Ilhamul Latif alxabir moom la tudd. Waaye ñaar yëpp duñ sore, lépp rek day sant boromam, di ñaan boromam, di jéggalu boromam subhanahu wa taala, di wane ak toroxloom ci kanam boromam, xam ne boromam rek mooy Yàlla, keneen ku dul Yàlla rek du ko Yàlla. Kon xasida gi moom ñi bëgg a leeral tey moo tudd wa ufawidu amriya ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Day jël waaw ga kasaalika, jël alif ga, jël faa ga, jël waaw ga, jël daat ga, ba kerek mu yegg ci inna Allaha basirun bil ibadi, te mooy daal ga. Loolu kon bu ko defee benn bu ci nekk mu def ko aw benn bayit, bu dee boo xam ne dañ ko sadd mu def ko ñaari bayit. Kon noonu la ko tëggee. Wa ufawidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi, xam nga ne aaya la joo xam ne mi ngi nekk ci alquran, nekk ci suuratu alxaafiri, di aaya joo xam ne ju am solo la, ndax saa su ko jullit bi waxee rek day mel ni bàyyi na léppam Yàlla, dese Yàlla, wëkkiilu ci Yàlla, doyloo Yàlla, te du ñàkk wiidu mukk ci boroomam tabaraka wa taala. Defe naa ne jàngeen ci xasit yu bari muy wax na jooyal naa sama mbir Yàlla, umuri loxo fa waltu wal xalbu tayyibun xariban la dal ahdaai wax wa basiru ci asiru. Sama mbir yépp jooyal naa ko ci Yàlla, moo tax sama xol tee na, te maa ngi nii ci biir tukki bi, waaye Yàlla gis na ma, gis na ma, maa ngi ci biir noonu, waaye Yàlla gis na ma. Kon Yàlla gis na ma boobu, loolu daw yaram la, ndax Yàlla moom fu mu toll muy gis ay jaam, moo tax muy delloo si max na ay jooju ba tey di wane Yàlla gis na ko. Fa waltu amri li mubqi amri maa li badri bi labtiraay, Jooyal naa sama mbir jëmee ko ci Yàlla mi nga xamee ne moo fi bàyyi may dund te mboolem ku yóbboon ci géej gi faat na la. Defee ko nag ci darajaay waa ahlu badar ci lu benn werante. Kon gis nga tabaarkalla loolu yëpp wëkkeelu gu mu wëkkeeloon ci borom tabaaraka wa taala la. Yonent bu Yàlla mosoo yónnee digal na la nga jooyal say mbir, moo xam Muusa, moo xam Iisaa, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon heure bu ne jaam bi dafa war di jooyal ay mbiram jëmee ko ci Yàlla, parce que lu tax Yàlla mi ngi lay gis yow jaam bi. Kon nag mi ngi lay gis say mbir ngal lay wëccee ko Yàlla te bañ koy téer sa bopp. Kon lu ci am solo la. Aaya la joo xam ne ku koy jàng Yàlla dina dindi ci yow ak rafle. Lu mel ni ku xëy wax lu mel ni 104 tolloog limi saari alquran yi, soo koy wax suñu borom dina dindi ci yow lépp luy xëy rafle ak lu caaju. Saa soo xëyee rek jàng ko 114, ba tey ku koy def kenn ku nekk Sëñ Tuubaa neen doo rafle. Kon aaya la joo xam ne daal ju am solo ca ci gàttal daal incha allah. Jullit bi na war di bàyyi xel aaya bi. Dafa naan am na xasida goo xam ne Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana mi ni koy nettalil mat la woon xasida gi ba tey mi ngi tàmbalee bu jontu wàcc ilal maliki fil ardi was samaay wal muluk. Ba tey sëriñ bi da ko tënkee rek wa ufwidu amri ilallahi inna basirun bil ibadi. Kon sëriñ bi du ne da cee taalif genn xasida rek, waaye daanaka ay alquran boo jëlee daanaka dana ci taalif man ñetti xasida wala lu ëpp ñetti xasida, te xasida googu ak gi bokkuñ. Te la taxoon mu taalif ko mooy dafa bëggoon a jëfandikoo kenn koo xam ne da ko doon laabiré ngir muy ñaan intervention ci nit. Sëriñ bi dem bay bëgg a def loolu, suñ borom subhaanahu wa taala dal di koy xàjj. Sëriñ bi dal di am kersa lool, suñ borom yénkiwal ko nag mu bind wa ufwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Loolu kon moo taxoon mu bind xasida googu. Kon loolu itam moo koy dalaat ci gi ufwidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi. Moom xasida goo gis rek mu taalif ca, xamal ne Yàllaa ko déey, xëy na dafa am lu mu bëggoon a def, Yàlla déey ko mu jooyal ay mbiram yëpp jëmee ko ca moom. Xasida gi def naa doon xasida gu bari lool, ndax 36 abyaat moom la xasida gi nekk. Wax naa la kon ñaari xasida la incha allahu, waaye xasida gi moom moo tudd Ilhamul Ilah. Beneen bu ciy topp nag nga xam ne dafay tawsul ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñu Ilhamul Latifil Xabir, maanaam enki waluk Yàlla muy aji ñeewantu ji tey aji dañ ko ji. Gis nga kon mën nañ koo commencé incha allah bu neexee saa borom subhanahu wa taala. Sëriñ bi ne bismillahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ku ko soob ci alaxira. Salla Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sang bi Muhammadin, turam mooy Muhammad, wasalamu tama dolli ko wóolu tasliman ak dolli ko wóolu. Nee na maa ngi tàmbalee xasida gii di ufuwidu amri ilallahi inna Allaha basir bil ibadi, nga xam ne moom lañ ko tënkee bayit par bayit, waaye nag tur wa ca dëgg-dëgg mooy Ilhamul Ilah, mooy Ilhamul Ilah, lu ko Yàlla déey la, lu ko Yàlla inki wala. Mais maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla muy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, waaye tey aji yërëm ku ko soob ci àlaxira. Maa ngi dagaan ca Yàlla mu julli ci yonent bi nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Maa ngi dagaan ba tey muy sëlmal ci moom ci waxtu ne. Mu ne haasa xasidi gi nag Ilhamul Ilah mooy enki waluk Yàlla, enki waluk Yàlla. Kon lu ko Yàlla déey la, lu ko Yàlla enki wala ngir mu mën a jooyal ay mbiram yépp jëmee ko ci Yàlla. Xam ne tolof tolof yi muy nekk yépp moom Sëñ Tuubaa Yàlla nga koy gis. Kon nag jarul muy jàmbat tubaab bi, jarul muy jàmbat ku dul tubaab bi di ñaan intervention, déedéet. Na jooyal ay mbiram Yàlla rek, ndax Yàlla moom comme mi ngi lay gis te Yàlla gis na ay jaam yépp. Kon nag sa mbir yépp bu ko jàmbat mbindeef, lépp na nga ko jooyal jëmee ci borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax xasida gi dangay gis ne day tàmbali rek di cant borom subhaanahu wa taala, di wane ne kon jooyal gi mu jooyal ay mbiram Yàlla ngëbal na ko ay mbiram, waaye moo tax muy sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mu ne haasa xasida gi kon Ilhamul Ilah mooy enki walug Yàlla fii aayaati ñi toftalee ko ci aaye alquran bu ñuy wax wa ufuwidu danaa jooyal amri samay mbir ilallahi jëmee ko ci Yàlla. Inna Allaha naka Yàlla basirun aji xam la, aji gis la bil abadi ci li nga xam ne mooy ay jaamam. Kon nee na lii mooy enki walug Yàlla. Kon lu ko Yàlla enki walla aaye alquranam bi, aaye alquran bi dal di rot ci xelam, ci xolam, mu dal di ci taalif xasida lépp di sant Yàlla, di ñaan boromam subhaanahu wa taala, di ñaan Yàlla mu gindi ko ci waxtu ne. Moo tax wa ufiidu amri ilallahi inna Allaha basirun bil ibadi, danaa jooyal samay mbir jëmee ko ci Yàlla, ndax Yàlla ku gis la ay jaam. Mu jël waaw ko ne wajaxta wajaba amdul xaaliqi rahmaani ala ibadi madal asmaani. Def naa ne xasida la gu siiw, da ngay dégg isbu tarxe yi, def naa ne di ko jàng njàng mu neex tabarkalla.
Moo xam ne neex na lool. Wajaba amdul xaaliqi rahmaani ala ibadi madal asmaani. Ku yàgg déglu bu tarxee da nga yàgg gis ñi ko yëkkati yëkkati bu neex. Wajaba war na amdul xaaliqi cant Yàlla muy aji bind ji, arrahmaani kay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ala ibadi ci jaamam ba, madal asmaani diirub jamono yëpp. Nee na war na de sant Yàlla ci bépp jamono ci jaamam bi. Nee na loolu war na ci bépp jamono nit ki di ko def. Yàlla mi nga xamee ne mooy ki sàkk lépp loo gis Yàlla ko sàkk, waaye mooy ki nga xam ne bi mu sàkkee lépp lépp loo xam ne dafa xar gémmiñ gi itam moo koy jox la muy lekk te la ko warlul. Nee na kooku de war na jaam bu ne mu di ko sant ci waxtu ne ci diirub jamono. Kon loolu ku ne la war, cant Yàlla moom jaam bu ne da ko war, ndax Yàlla moo njëkk cant boppam. Bu cantee boppam na kon kenn ku nekk war naa góorgóorlu di ko sant ci lim la defal, te mooy bind la gën caa rafetu bind, waaye rafetal sa cër yëpp. Doomu aadama gis nga ni ko Yàlla bindee ni mu rafetee, bopp ba fa mu nekk, tànk yi fa mu nekk, foofu rek la mënoon a nekk. Waaye bu Yàlla jëloon sa bopp bi def ko sa tànk yi, wala jël sa bopp bi boole ko sa benn tànk bi, loolu kéemaan la. Moo tax kon wàjj ba war na amdul xaaliqi cant Yàlla muy aji bind ji, arrahmaani kay xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, ala xibaad yi ci jaamam ba, madal asmaani ci diirub jamono yépp. Jaamam ba mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaam bu ne daal war naa sant Yàlla di ko jaamu ci waxtu wu ne, waaye di ko jaaree ci yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbi ajmain. Alhamdu mboolem xëyti cant yay ñeent yépp lillahi aji sax la ñeel Yàlla, albasiri Yàlla muy aji gis bil ibaadi ay jaamam. Suma salaamaani topp salaatu wa salaama moom Yàlla ala baabi rasaat, Yàlla na ko dott, Yàlla na ko wàcc ci kaw yonent bi nga xam ne mooy buntum njub. Faw si jamii al alamina mooy texeeg mboolem bindee fi alxuri ñay sang. Sayyidina ku mooy sunu sang bi Muhammadin turu mooy Muhammad. Kan mooy def salaatu gi? Mu ne sil xadar Yàlla muy sil xadari Yàlla muy borom dogal yi. Mu ne mboolem xëyti cant yay ñeent yëpp aji sax la ñeel Yàlla. Cant gi Yàlla cant boppam Yàlla la concerné, ci moom rek lay dellu. Cant gi Yàlla cant ab jaamam ci nixmal habdu inna oabun, ci Yàlla la dellu. Cant gi jaam ñi di santante seen biir, ci Yàlla lay dellu. Cant gi jaam ñi di sant seen borom, ñeenti xeeti cant yëpp boo ko boolee ci Yàlla lay dellu. Yàlla moomu nga xam ne mooy aji gis ay jaamam, gis nga dafa delloo si maxna aaya ji inna Allaha basirun bil ibadi. Mu ne gannaaw si nag ak salaatu wasalaam moom Yàlla, Yàlla na ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy buntum njub, nga xam ne kenn mantu dem ci Yàlla luru da ngaa jaar ci yonent bi, mooy buntu bi nga xamee ne ko bëgg a yëkk ci Yàlla fokk nga jaar ci. Salli ala babil huda na il mada moo li na daa. Kon loolu defe naa ne waxoon na ko ci jasbul xulub. Kon mooy buntu njub. Waaye mboolem ñi nga xam ne ay sang lañ buñ bëgg a texe ci moom la ñuy jaar. Ñi nga xam ne ay sang lañ, ñi bëgg a baax ñëpp ci moom la ñuy texe, mooy texe mboolem mbindeef yi ba ëllëg yomal xiyaam. Bal ku dugg aljana sax ci darajaam ci nga duggee, ci darajaam yonent bi, ci ràmmug yonent bi ci nga duggee. Yonent yi lu ñuy bëri bëri ñoom ñëpp dañuy ñaan intervention ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen di tiinu xettali leen. Kon mooy texu mboolem mbindeef yi nga xam ne ay sang lañ. Kooku moo wax nag nga julli ci moom mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Yow miy julli ci moom nag yaay borom dogal yi, loo dogal mu dogu. Tabaarkalla. Kon nag da nga dogal salaatu salaam googu ci yonent bi nga xam ne mooy teex ak mboolem mbindeef yi nga xam ne ay sang lañ, waaye mooy buntum jub. Kooku mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad. Yow Yàlla mi nga xam ne yaay borom dogal yi. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëw, wa sax bi ak saxaabaam ya. Mu ne salaatu gi nag bu ñëwee ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu mu yem ci moom rek, waaye na ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saxaabaam ya. Wa baax du gannaaw ba ma sante Yàlla julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, fa aqdoo léegi nag xëy naa, fa aqdoo danaa xëy uf di babal umóor yi samay mbir leen ali jëmee ko ci Yàlla muy aji kawe. Sëñ Tuubaa nee na damaa toog benn bis rek xëy, sama xel yépp nekk ci ay alquran ji te mooy wa ufawwidu amri ilallah inna Allaha basirun bil ibad. Ma fexe ba tëgg ci aw xasida mu nekk 36 abyaat yépp, ma jooyal sama mbir yépp Yàlla, wane ne Yàlla daal ku ko jooyal sa mbir mu daal di la téyel sa mbir yépp. Moo tax tabaarkalla doomu aadama léeg-léeg sa xol mën naa xat, waaye boo muñee rek sant Yàlla daal di féex. Waaye boo toppee sa mer ma ngir jëfi doomu aadama wala ngay topp doomu aadama lu mu lay defal rek, lam lay def rek, tabaarkalla mën ngaa loru te doo ci man dara. Waaye boo jëlee si lépp wakkilu ci Yàlla doo mas a sonn. Kon wakkilu ci Yàlla rek mooy li am solo. Moo tax ne fa ax doo xëy naa mooy xëy naa uf di bëbal umóor yi samay mbir lil Ali jëm ci Yàlla muy aji kawe ji. Man daal damaa toog benn bis rek xëy daal di jël sama mbir yëpp wakkilu ko ci Yàlla, xam ne doomu aadama yi daal matuñu wakkilu de. Koo ci wóolu rek, koo ci naw rek, bis dana ñëw dana def loo xam ne nanga ko xeebee. Loolu kon day wane rek ak mati dem. Kon falil Ali uf di umóor yi aqdoo fa aqdoo danaa xëy uf di bëbal umóor yi samay mbir lil Ali jëm ci Yàlla muy aji kawe. Daa xat na Fu aadiya sama xol li ajli san bi ngir bëri bàkkaar. Ixfir na nga jéggal lii ñeel bi fadlika ci sa ngëneel sunoo bi samay bàkkaar rabbi yow sama borom. Kon wane na bis bu xëyee rek day jooyal mbiram Yàlla, nekku ne tey jii rek la koy jooyal mbiram. Kon jullit bi saa su xëyee na jooyal mbiram ak Yàlla. Moo xam koy sàkku xam-xam wala xam-xam, na xam ne xam-xam ma nga ca Yàlla, xam-xam ma nga ci Yàlla. Boo ko amee Yàlla la ko jox, boo la ko xañee itam Yàlla la ko xañ. Moo tax mu ne sama xol xat na. Lu ko xatal mooy bàkkaar yu bari ci sama biir xol. Rëy ak ndistal ak kañaan ak yépp, aaw ak yépp dafa nekk sama biir xol. Yàlla kon nag Yàlla nag ma faral sama bàkkaar, Yàlla na ma ko jégal ci sa ngëneel rek yow saa borom subhaanahu wa taala. Aslih na nga yéwénal umur yi samay mbir kullaha yépp. Wasit nii te Yàlla nag ma dolle alman xam-xam, xam-xamu sariya. Wa xut nii nag ma womat ilaahi yow sama borom lil huda teg ma ci li nga xam ne mooy ak njub. Yàlla na nga defar sama mbir yépp. Yàlla bu ma am lenn loo xam ne buñ ko vérifié ci man dañuy gis ne lii lu yàqu la ci samay mbir. Mbir yépp na nga ko jagal mu deferu. Waaye nag may dolli xam-xam ci waxtu ne, waaye Yàlla nag may womat yow sama borom jëmee ma ci li nga xam ne moo di ak njub. Kon jullit bu ne war naa ñaan Yàlla mu teg ko ci ak njub. Mun na xewee nga alee ci man rabbi yow Yàlla mi aji yare ji bil ixbaali ci ma jublu ileeka jëm si ci yow sarmadan ba faw. Kon nag wanawir Yàlla na nga leeral baali samam xel. Yàlla xéewalee nga ma ma jublu la. Ndax wax na ne dafa xëy rek commencé di jooyal mbiram ay Yàlla. Kon loolu lu ko Yàlla xéewalee la. Nekku ne ñëpp ko man, am na koo xam ne saa bu xëyee xelam la cay nekk mooy leneen, waaye du jooyal mbiram ay Yàlla. Ma ngay defee nu mu dundee rek wala nu mu demee ba fexe caaxaan yi rek ci surna bi yëpp. Waaye kii nag Yàlla xéewee na ko saa su xëyee rek ay mbiram yëpp jublu na ko borom bi subhaanahu wa taala. Kon loolu lu ko Yàlla xéewalee la. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla na nga leeral sama xel, xel bi leer nañ ba nga xamee ne ay leer ak i mbóot ak i xam-xam day mën a dugg ci biir xel mi, ndax xel bu leeree rek te sell rek day mën a taaw yu baax yëpp tabaarkalla. Waaye bu lëndëmee rek lenn lu baax du fa nangoo goor. Kon Yàlla na ci Yàlla musal ci xol bu lëndëm. Rabbi yow sama borom mi aji yare ji xin nii Yàlla nag ma fegal. Wa walidaya man ak sama ñaari way jur wa jamiha ummati Sayyidil bariyati ak mboolem xeetu sangu mbindeefi as-safi kay aji ramu ji. Yaa sayyidi yow sama sang, yaa maliki yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki ma moom, yaa xaaliqi yow mi ma bind, yaa xaafisi yow ki may wëttu, yaa mun'imi yow ki may xéewaleel sa bopp, yaa raasixi yow ki may wërsëgal. Ndeysaan. Kon lii mooy wéedu ci Yàlla. Mbir mu ne da ngay xam ne Yàlla rek moo la ko mën a defal. Yow sama borom nag ma fegal wépp lor, bépp musibam àdduna ak bàmmeel ak ëllëg yomal xiyam. Fegal ko saa ñaari way jur, fegal ko mboolem xeetu sangu mbindeef yi nga xam ne mooy kii ramu mbindeef bu ëllëg yomal xiyamee. Bu ëllëg yomal xiyamee dem mboolem xeetu lor ak tartar, fegal ko sama ñaari way jur ak mboolem xeetam bi moom mi nga xam ne moo leen di ramu. Yow Yàlla yow yaay sama sang te muy dëgg. Damaa jël sama lépp jooyal la ko nga doon sama sang. Yaa ma moom, damaa jël sama lépp jooyal la ko nga moom ma. Yaay ki ma bind, damaa jël sama lépp jooyal la ko nangoo doon sa mbindaafoon rek bu lay jaamu. Yaa ma moom, damaa jël sama lépp jooyal la ko ndax yaay ki may wëttu, yaay ki may xéewale, yaay ki may wërsëgale. Ndeysaan. Benn bu nekk yaa sayidi, yaa maliki, yaa xaaliqi, yaa xaafisi, yaa mun amee, yaa rasix. Kon lii mooy wakkilu ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Inni man de isaa xiftu saa yoo xamee ne jàq naa, isaa xiftu saa yoo xamee ne ragal naa, alloosu danaa wéedu bikum ci yéen. Kama axonsu ni ki noonu lay musloo itam bikum ci yéen mina radaa ci lépp luy alkande. Fu ne Yàlla rek lay wax, waaye yaaram suy wax ak kenn mel ni da ko jox demiru mbooloo, loolu da ci tudd rek màggal ko. Kon day wane ne lu ñuy wax muslu duñ ko def ci ku dul Yàlla, lu ñuy wax wéedu duñ ko def ci ku dul Yàlla. Moo tax fu ne la waroon wax rek mooy inni isaa xiftu bikum malaasu, waaye mu ne alluusu, gis nga xam ne jam la, waaye inni isaa xiftu bikka la waroon wax, wala kama bikum mina kama bikka mina rada axonsu, waaye benn bu ci nekk da ko jamoo bikum bikum aluusu axonsu. Mu ne saa su ma ragalee danaa wéedu ci yéen, waaye lu may muslu ci lépp luy alkande luy lor rek ba tey dama koy muslu ci yéen nga maanaam daal di cee mucc, te fekk Yàlla rek la ci jublu. Inni man isaa xiftu saa yoo xamee ne ragal na alluusu danaa wéedu bikum ci yéen, kama axonsu ni ko noonu lay musloo bikum ci yéen mina rada ci lépp luy alkande. Kon nag su may muslu ci yéen lay muslu ngir musal ma mu mucc ci alkande, su may wéedu ci yéen lay wéedu ngeen xetli ma. Kon nag laa tatru doon yi bu leen ma dàqale abadan faw an qurbikum wëlis jege leen, laa taxrimoon yi te bu leen ma xeñ mukk abadan faw min mannikum seen xéewal. Fu ne Yàlla wax ba tey waaye day jam xobaat yi, mu ne bu leen ma xeñ ba faw jege leen. Kon day wane rek Yàlla am na ñoo xam ne buñ koy jege-jegelu moo leen di dàqul boppam, moo leen di dàqul boppam, moo leen yaasu billah.